Maaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci seen émission Penco gi ak RFM. Laata ñuy sori, ñu dellu jébbal suñu njaal rek suñu naatangoo sëñ Jili Ñang bu télévision Futurs Médias TFM ak nelawuk way juróom bu jigéen. Ñu koy dellu di jébbal njaal li ci turu président conseil administration bu groupe Futurs Médias gépp, directeur général ak mboolem personnel bi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala way juróom boobee xippe firdawsi moom Jili Ñang. Tey Penco gi ak RFM ñu ngi koy waxtaanee wàllu luyaas bi ci kaw partenariat bu dox diggante ministère du commerce ak groupe Futurs Médias. Incha Allah du ñàkk ay bés bu ne ngeen am, mbokk yi, benn émission penco ci wàllu luyaas bi, toppal leen mbir yi ginnaaw ba décret bi jibee ci wàññite gi ak it nees koy dundee ak la leen ci ump rek. Bu ko defee kilifa yi indi ci leeral ngir ak yëgoo ëpp ci mbir yi, moytu bu baax jàppante yi di lu kenn ñaanul, ndax bu ku ne gindikoo rek ku ne daal di tegu ci yoon. Ak ñun ci téléphone bi Serigne Diaw, Serigne Diaw, commissaire aux enquêtes économiques, directeur commerce intérieur. Serigne Diaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay fay bu baax, Alaaji Assane.
Jërëjëf ci sa ànd ak ñun.
Nuyu sa auditeur yëpp. Di leen jaale seen mbokk mi nga xam ne aussi moo fi jóge.
Ok, jërëjëf sëñ Jili, way juróom bu jigéen moo wàcc liggéey. Aha, merci beaucoup. Dinañ dalal également Papa Djibril Diakhaté ci kanam tuuti lay doon, commissaire aux enquêtes économiques, doctorant en droit pénal, yore lépp lu jëm ci wàllu luyaas bi ca direction commerce intérieur. Monsieur le directeur, décret bi ni ñu ko waxee d'abord, ba mu jibeeg léegi fu ñu ci toll, ndax yëf yi dogal bi naam, waaye doxale gi.
Waaw, bi ñu jëlee dogal beeg léegi mu dugg entrée en vigueur, ni ñu koy waxee, le 1er mars. Ak léegi. Léegi foofu dafa baax ñu def ci rappel. Parce que gouvernement bi ba léegi mi ngi topp politique bi nga xam ne moom la wax muy politique sociale bi nga xam ne moom lay def. Boo xoolee suñu delluwaatee tuuti ci ginnaaw, daaw dafa dugaloon 157 milliards ci li nga xam ne moom la ñuy lekk. Ren ji muy année 2023 bi aussi, ci li ñuy lekk ak énergie beeg yooyu yëpp, gouvernement bi natt na ci pour dugal ci 460 milliards. Bu jógee ci loolu nag, ñu dellu siwaat, ñu daan ne location bi war nañ koo mën a téewaat, parce que daam defoon nañ ko 2014. Erreur yi nga xam ne nag moo amoon ca 2014 beeg yëpp, bii yoon nag dañ koo corriger. Daal di teg benn commission boo xam ne moom mooy saytu wàllu luwaas bi. Commission boobu dafa law fépp, muy commission nationale la. Bi nga xam ne moom la sunu xarit muy Momar Ndao jiite.
Konarel.
Waaw. Léegi nag su fekkee ne mesures yi nga xam ne moom la ñu jël ci loyer bi, muy mesures yu bees yoo xam ne dafa fixé tout tarif yu bees, bu ci nekk mu defal ko taux. Daal di ñi nga xam ne nag aussi noonu la ñuy duggee ci logement yi aussi, def cee daal di koy wutal ko sart boppam aussi. Boo xoolee démb aussi, ministre bi bind na gouverneur yi pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yépp, pour mesures yi nga xam ne moom lañ jël, région bu nekk sàmmonteeg moom. Léegi boo xoolee loyer bi nga xam ne néew na wala tolloo na ak 300 000 francs, wàññi nañ ci 15 %. Léegi boo jëlee 300 001 francs dem 500 000, wàññi nañ ci 10 %. Loyer yi nga xam ne ëpp na 500 000, kooku 5 % lañ ci wàññi. Caution bi nga xam ne moom la nit ki daan joxe, parce que ñëpp jooyoon nañu mbirum caution bi, parce que métti woon na lool. Li gënoon a néew, nit ñi dañ doon laajte 4 weeru caution. Mu metti lool, parce que boo doon jël benn kër 250 000, suñ la laajee 4 weeru caution, muy daanaka 1 million. Pour nga génnee ko pour dugg ci kër daf métti woon. Ñu daal di ne léegi indi nañ ko ci 2 weer lañu indi caution bi, bu fekkee ne location la boo xam ne eggul 500 000 francs par mois. Léegi nag foofu léegi benn booy dugg nag, benn weer bi ngay joxe, beneen weer bi nga xam ne nag moom mooy ñaareelu weer bi, kooku dañ koy tàllal ci 12 weer. Léegi weer bu ci nekk nag booy fay, dañuy domp benn bi nga teg ko ci li ngay fay, Moom mooy ñaareelu weer bi nga xam ne moom lañuy joxe.
Ba deuxième mois bi mat. Mais nga baal ma, mais foofu léegi ñiy loué ñoom, il persiste ba tey. Boo xoolee seeni annonce ak yëpp, ñoom ñoo nga ca 3 mois de caution ki 4 mois.
Waaw, parce que Xe nee naa leen 1er mars bi lañ koo dugal.
ñoom dindiwuñ dërëm.
Donc ñëpp fi mu toll nii war nañu sàmmonteeg moom. Te état bi du ci dellu ginnaaw, te képp koo xam ne sàmmonte ak ji dañ la teg daal. Ñi ngi formé nañu suñuy agent, parce que tey sax am nañ benn séminaire boo xam ne formation pour agent yi la, ñu xam naka la ñu war a taxawee. Lii mesure yi yu am solo la, ñi ngi woo ñëpp ñu sàmmonteeg ñoom te duñ ci dellu benn ginnaaw. Ku ko ci doxalul, dañ la teg daan yu metti nag.
Est-ce que sentir nga ci terrain bi ne yëpp yaa ngi bouger? J'ai l'impression autant état bi daf ko dafa noppeegul ci taxawalu commission yi, autant nit ñi moom da nga leen di xeexal ba ca fin ba nga ne ñii sax est-ce que jaroon nañu xeexal, parce que j'ai l'impression que daal voilà, ñoom defuñ ko seen yëfi bopp it.
Waaw, mi ngi yëngu, mi ngi yëngu. Parce que am na ci.
Yan ñooy kii?
Am na ci bailleur yoo xam ne accepté nañ. Def indiwuñu benn jafe-jafe. Indiwuñu benn jafe-jafe. Am na nag aussi cas de plainte yoo xam ne jot nañ ko ci numéro vert bi. Yoo xam ne chaque jour bu ñu xëyee ñu ngi koy traité.
Xanaa pour le moment à votre niveau lay doon, parce que kuréel yi ko war a traité sampoogul. Est-ce que mëneesul woon anticiper sur ces kuréel là d'ailleurs?
Waaw, li nga wax mënoon na nekk aussi. Mais parce que dafa am yeneen texte yoo xam ne dafa war a dem ci agence yi.
Naan yàpp xaj bu seddee soof quoi, c'est-à-dire bu fekkee na nga jël dogal bërëb pour mu gënoon efficace, day fekkoon kuréel yi taxaw rek ñu démarrer, sinon bu sentiré benn
Xam nga nag lii dafa nekkoon benn demande sociale boo xam ne yow boo xoolee bi ñuy def concertation sur la vie chère, nit ñi dañu foogoon ne location bi mooy jëpp solo. Boobu ba léegi gis nga ba depuis bi ñu commencé novembre ba léegi di jëmmal prix yi, nit ñi septembre aussi nit ñi ñu ngi doon laaj location bi fu mu toll, location bi fu mu toll, location bi fu mu toll. Daanaka soo xoolee numéro vert bi, liñ daan jot ci appel yëpp par jour, 60 % yi loyer bi la woon.
Actuellement numéro bi yaa ngi ak moom en tête, le numéro vert bu.
Voilà.
Parce que am na du ñàkk ñu bëgg am yeneen la waaye 600.
800 80 77 77.
800.
Chaque 6 heures du matin, lépp li nga xam ne plainte la, jóge na ci numéro vert bi, dana wadd ci service yi, ñu daal di koy traité.
880 77 77 mooy numéro bi ngeen dul fay dara bu ngeen amee leneen lu ngeen di leerlu. Ah, léegi li ñu bëggoon a xam leneen aussi mooy yaa ngi ne état bi dafa corriger erreur yi nga xam ne ñooy erreur antérieures yi. Ça veut dire que bailleurs yi tamit sóoraale nañ leen, ñoom it gis nañ seen bopp ci dogal yi.
Waaw, parce que bi ñuy def concertation, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Ñëpp la ñu woo, bàyyiwuñu benn secteur, parce que bu fekkoon ne dañ koo def woowuñu leen sax ñu mën a wax. Mais dañoo woo ñëpp ñu toog, ñu boole nas. Te boo gisee bañ ko defee, jëmbaluñu ko woon sax, parce que dañ bëggoon mu gën a am adhésion bi nga xam ne ñëpp mën cee bokk, ñëpp mën cee mën a nangu dogal bi nga xam ne moom la ñu jël. Waxtaan nañu, continué waat nañu waxtaan bi sax bi ñu paree concertation. Boobu ba léegi ñu ngi doon waxtaan pour mën a génnee texte bi nga xam ne nag moom lañ ne bii daal baax na te war nañ koo mën a jëmmal.
Ok, souvent dañuy wax wàllu surface corrigée, parce que loolu li gën a tax ma koy xalaat mooy ñi doon luyee ba fii naam, mais kër yu bees ya nar a ubbeeku, ndax gars yi souvent rek bu mbir amee dañuy fexee xool nu ñuy jéggee, maanaam nu ñuy teggee yoon. Est-ce que surface corrigée bi ci kii luyee léegi obligation lay doon ci moom?
Waaw, xam nga surface corrigée am na ñu koy def, am na ñoo xam ne defuñu ko. Mais am na texte bi nga xam ne moom mooy surface corrigée aussi. Texte boobu danañ ci liggéey te danañ ko génnee du yàgg dara. Parce que dafa am yeneen i texte yoo xam ne muy agence yeeg courtage beeg yooyu yëpp, texte yi danañ ko jëmmal, muy commission bi nga xam ne moom moo war a saytu lii encore, taxawal ko ci lu loo xam ne du yàgg dara, pour ñi lépp mën a dox ni mu war a doxee.
Mais fii léegi boobu kon am na porox ndoll boo xam ne mënees na faa wéy di xoj locataire ba léegi, parce que ki am fu bees buy luyee, boo ñëwee bu ko munta dabu ci caution yooyu, bu daa luyee 300, mun na ne léegi 400 laa koy luyee.
Waaw, xam nga fii ak boobu nag service yi nga xam ne mooy service commerce yëpp dañu jël en charge, boo ko xoolee ak gouverneur bi. Dañuy jël en charge problème yi nga xam ne moom moo am.
Léegi bu commission bi ñëwee nag, ñu jébbal leen liggéey bi, parce que commission la boo xam ne bu am solo. Dana am magistrat, am ku nekk domaine, am service commerce, am bailleur, am association de consommateurs. Ñi nga ñëpp ñi nga xam ne xalaat nañ ne ñoom war nañ indi solution, danañu bokk ci biir commission bi pour ñu mën a jëmmal seen liggéey. Parce que bu doon suñu sago nag, dara du weesu commission bi, lépp dañ koy def ci commission bi. Benn dossier du ci dem tribunal.
Benn du teeri tribunal. Ok, am nañ ci yaakaar beneen yoon xam naa ñu waxtaan ci yeneen ponk yi, surtout commission yeeg taxawal gi. Monsieur le directeur, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Diaw. Ñu jël Papa Djibril Diakhaté, commissaire aux enquêtes économiques, doctorant en droit pénal, yore wàllu lépp lu jëm ci luyaas ci ministère direction du commerce intérieur. Monsieur Diakhaté, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu waa TFM yëpp.
Jërëjëf.
Ak ñi ñuy déglu ñëpp.
Très bien, merci beaucoup. Ni ñu ko waxee, décret bi jib na. D'abord décret bi ak lu muy peese ci balance bi par rapport ak nit ñi ak nañ ci war a taxawee. Xam nga, comme du sax une raison jàngoo rek waroo wàccu ak yoon, mais laata ak soofantal ji am, ñu fàttali nit ñi valeur bi pour ñu mun a xam la leen cay fekkit bu ñu wàccuwul ak moom.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi rafetlu kàddu sama kilifa boobu jàll, muy Serigne Diaw. Donc moom, je crois que sax jot na ñëw ci mesures yi décret bi jël ba pare. Man fi may ñaax rek, fi may gën a appuyer mooy di sensibiliser askan bi. Parce que état bi, boo gisee li mu toog ci weer yëpp di saytu mbirum luwaas pour indi saafara, moom moo tax. Donc je crois que texte bi ñu génne, muy décret bi, askan bi ci boppam moo ko war a appliquer. Askan bi moom moo ko war a appliquer. Amul benn procédure boo xamante ni locataire bi war na ko def pour appliquer ko. Maanaam dañoo ne ci article premier bi, à compter du 1er mars 2023, loyer yi dañ koy baisser ci taux yi, muy 15 %, 10 % ak 5 %. Donc tey, à partir de 1er mars, bépp locataire, képp ku loué dëkkuwaay, da ngay tekk sa pourcentage. Waaw, loolu la yoon dogal. Léegi nag, beneen condition yi mooy condition pour faciliter képp koo xam ne dafay jël bërëb pour dëkk, muy wàllum caution bi ak wàllum loyer d'avance bi nga xamante ne dañ ko dindi. Waaw, je crois que li ñu mën a def tey, état bi def na li mu waroon def. Parce que tey organe bi ñoo ngi koy taxawal, waaye même bu organe boobu demee sax ba taxaw, dafay appuyer ci agent ministère bi. Voilà, donc je crois que tey askan bi ci boppam ñoom ñoo war a jàppale état bi. Parce que tamit da ngay toog naan ñii daal dañuy ñëw rek pour nax ñu def politique ak. Mais askan bi ci boppam moom moo war a approprier wu réforme bi.
D'autant plus que moom lañ ko defal.
Voilà.
Yow miy defal mbir mi, yaa koy war a def sa moomeel.
Léegi nag fekkee da nga toog fee naan lii nii du jàll, du dox ak.
Dëgg.
Mais réforme bi dañ ko def pour le peuple. Peuple moom mooy appliquer réforme.
Oui.
État bi am na ay agent, dinañ dem ci terrain bi, danañ wàcc, mais nit ñi, il faut que ñuy di am la culture de la dénonciation.
Foofu laa bëggoon ñëw sax, waa ci wàllu boole gi. Parce que bu nit ñi bu ñu leen boolewul, kilifa gi du yëg, xam nga. Kilifa moom mun nit rek la. Waaw, mais il faut relayer l'information, ñu boole defkatu hors la loi yooyu.
Jeex na, teg nañ ba dafa baax na ba ñu teg sax benn numéro vert boo xamante ne 880 77 77. Képp koo xamante ne bailleur boo xamante ne wàccoowul ak li état bi dogal nii, wooteel ci numéro boobu, deneen saafara sa jàngoro. Noonu la affaire yi demee. Léegi nag dama bëggoon ñëw ci réforme bi tuuti, parce que réforme bi processus la. Boo gisee ñu taxawal organe bi, boo xoolee boo xool mission dëgg mooy teg benn politique boo xamante ne dafay permettre képp kuy locataire nga mën a am dëkkuwaay bu jag, ba pare nga mën ko fay ci anam boo xamante ne du la indil benn jafe-jafe. Loolu mooy mission fondamentale organe bi. Voilà, donc je crois que dinañ ci dem fii ak weer yi ñu jëm. Am na sax benn texte boo xamante ne dafa jug pour encadrer secteur agence yi. Parce que tamit bu leen fàtte ni depuis 94 ba léegi dañoo ubbi koom-koomu Sénégal. Ubbeeku nag boobu moom moo tax acteur yu informel yu bëri dugg ci secteur bi, indi jafe-jafe yi yëpp. Maanaam tey yoon dala teg Booy déterminer njëgu luwaas, nga jaaree la ko ci surface.
Corrigé.
Voilà. Léegi nag ñu bëri jaaruñu nag ci yoon boobu.
Est-ce que c'est obligatoire? Par force la wala?
Bien sûr.
Ok.
Léegi nag le fait que nit ñi jaaruñu ci yoon boobu, moom moo indi difficulté yii nii yëpp.
Oui.
Voilà, je crois que nag man damay gën a sensibiliser askan bi, ñoom ñu approprier wu réforme bi. Appliquer, jël texte bi ba pare, ñu jël texte bi lire ko. Parce que ñu bëri ñoo ngi posé wu ay questions yu bëri yu lënt, mais nañu jël texte bi lire ko. Ku ci amul lenn loo ci comprendre, nga laaj ku la gën a jege, wala nga ñëw ministère du commerce nga laajte ñu, mën nañ la leeral lépp li nekk ci texte bi. Voilà.
C'est vrai que il faut que c'est que nag Ndiaye itam jóg bouger tuuti quoi.
Voilà, c'est ça nag.
Waaw, parce que neexul wax nag, parce que boo ko waxee ñu ne noonu la ñu doon wax ci corona bi rek ñuy xas. Non, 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 sax nit ñi tam dañu bëgg lépp dafa yomb ci ñoom daal, da ngay tëdd sa kër rek di wax. Waaw, da nga daf la koy jaral nag. Lu mu jaral waa ji pour dompat sa poche boobu ba doo am loo jox sa njaboot, na la ko jaral. Facture bi noonu, leneen noonu, lu ñu am njuumte rek, il faut faire les calculs fiscaux, borom bitig ba et cetera, mais duñu ko def ba noppi wër di jooy rek.
Ah, jeex na.
Surface corrigée bi, bu fekkee ni respecté wuñu ko, duñu mën a respecté njëgu bërëb bi nuy luyee, parce que loolu agence yi ñoo tax may wax, monsieur Diakhaté. Tey jii ñi ne ci kër dëkk fa ab diira ngi, mën nañ dem ne borom kër ga wàññil, mu wàññi, kooku mun leen a rëcc, waaye ki yor taaxam mu bees mën na daggati njëg lu ko neex.
Dëgg la, xam na bu noon nañ bañ a yegg fii nii yëpp, El Hadj Assane. Bu fekkoon ñiy tabax pour lui wàccoon nañ ak yoon. Waaye nag am na aspect boo xamante ne texte yi nekk fii dafa nekk texte yu yàgg. Léegi nag kuréel bi ñu taxawal, mission am tamit bokk na ci defaraat texte yooyu. Te ñoo ngi ci bu baax a baax. Ñoo ngi ci bu baax a baax. Texte yëpp nañuy jëlaat, actualiser ko par rapport ak li nga xamante ne mooy marché luwaas bi. Voilà, donc man damay gën a ñaax rek bailleurs yi ak locataires yi ñu appliquer réforme bi, parce que c'est le salut du Sénégal en quelque sorte, parce que luwaas dafa nekk loo xamante ne, El Hadj Assane, dafa sonal askan bi.
Dëgg la.
Dañuy wax dund ceeb, dëwlin, suukar, waaye luwaas mooy li nga gën a xamante ne moo gën a lëntal Sénégalais, parce que da ngay am tey benn salaire bu 500 000. Ngay fay luwaas bu 200 000, te dund bi ñëwagul. Voilà, donc tey man damay ñaax rek askan bi, di leen sensibiliser. Ñu approprier wu décret bi.
Décret.
Ñu appliquer ko.
Très bien.
Waaw, bailleurs yi tamit, qu'ils soient des Sénégalais, des citoyens nga xam ne ndogal génn na, état bi jël na ndogal, ñu appliquer dogal bi.
Oui. Mais ñoom it xam naa ñu ngi yëglu di wax ni il faut ñu bàyyi leen xel, ñoom bailleurs yi. Am na ci ku ma yónnee benn bataaxal nii, dama koy lire directement en français. Il parle du texte, par exemple: en appliquant le texte ce 1er mars, tous les bailleurs seront privés de revenus à cause du mois payé après consommation.
Non, déedéet, xam na ñoom dañoo comprendre li ñu bind ci texte bi. Parce que ñoom ñu ci bëri ñoo ngi posé wu question boobu ci wàllum loyer d'avance bi. Wàllum loyer d'avance pour képp kuy dugg la, nekkul ci exécution contrat bi. Maanaam tey képp kuy jël benn bërëb pour dëkk, loyer d'avance bi nga doon fay, loolu dañ ko dindi léegi.
Ah, très bien.
Voilà, noonu la, noonu nañuy interpréter.
Mais ñi ne ci location en cours nii, ñoom dañuy continuer di fay nañ doon fay.
Waaw, ñoom dañuy continuer, ñoom dañuy tekk seen pourcentage rek. Jeex na.
Ok.
Voilà, mais képp kuy jëlaat tey di dugg, képp kuy signer contrat bu bees, yow condition de facilitation pour dugg yooyu nga xamante ne moom la décret bi teg, yow loolu mooy appliqué wu ci contrat bi. Maanaam 2 weer caution la, benn bi ngay fay, benn bi ñu tàllalal la ko ci at. Waaw, loyer d'avance bi léegi dañ ko dindi.
Ok.
Voilà, loolu la.
Am na ku may jox benn numéro vert, mais xëy na moom moo juum. Nee na kilifa yi dañoo juum bi ñuy wax 800 ak 800 77 77. Def naa 800 ak 80 la.
Voilà, 880 77. 77.
Waaw, kon yow mi bind 800 ñaari yoon, njuumte gi ci yow la.
Dëgg la.
800 la, 80 77 77. Waaw, ci loo xam ne non seulement doo fay dara, waaye doo ca feeñ.
Dëgg la.
Parce que nit ñi tam léeg dañoo foog ni waaw, boo boolee rek problème. Beneen aussi mooy bor yi. Xam nga gars yi tamit comme dañu amal bor bailleur yi. Waaw, loolu moom xanaa ministère bi mënu ko lijjanti moom, nan fay rek ca jéem a muñ wala.
Waaw, képp ku amel daal bor sa bailleur, Loolu moom xam na ñun état dafay tëddee njaaxaanaay.
Oui.
Bépp locataire boo xamante ne nag amel nga sa bailleur, gaawantul nga fay ko. Parce que bailleur bi, yoon da ko may li nga xamante ne li ñuy wax droit de propriété. Maanaam droit de propriété boobu moo ko may mu génne la. Waaye nag yoon da ko ne boo koy génne, doo ko génne n'importe comment, da nga koy jaarale ci yoon. Voilà. Léegi nag locataire bi tamit moom dafa am ay droit, maanaam am na droit ñaan procédure bi nga xamante ne moom la bailleur bi teg mu dakk, moom bu fekkee dem na ba wàccoo ak lépp li mu war a wàccoo. Voilà, am na droit aussi, même bu demee ba sax bailleur bi am na titre pour génne ko, am na droit demander référé sur difficulté, ndax du mën a génn, ñoo ngi ci année
scolaire.
Daa am ay doom yu jàng. Voilà, et cetera, et cetera.
Ya ci yan anam lañ la dul mën a génnee? Wax nga ca benn, par exemple bu fekkee say doom di jàng ci at ma jeexagul. Ak
Waaw, loolu ça dépend ci appréciation bi nga xamante ne moom la juge bi di def.
Ah, ci àttekat bi lay dépendre.
Waaw, àttekat bi moom mooy xool. Waaw, parce que tey bailleur moom bu ñëwee ba am titre d'expulsion bi rek, donc am na droit pour génn la. Léegi yow am nga droit tamit dem taxaw ci kii di yow àtte. Nga ne ko man moom du ma mën a génn, parce que dama nekk ci difficulté financière, wala soit dama am samay doom yi nga xamante ni fii nii ma dëkk, fi ñuy jàngee dafa jege, et cetera, et cetera. Léegi nag bu boobaa magistrat bi moom mooy xool ndax dañ lay mayaat temps nga toog, wala ndax dañ lay jox kii ordre pour nga génn.
Oui.
Voilà.
Très bien, ñu jeexalee, monsieur Diakhaté, ci sensibilité mbir mi nag, parce que xam nga kii loué ak locataire bi, ñoom defe naa ni ñoom ñaar ku ci ne da ngaa soxla sa morom. Surtout dans une capitale. Ndakaaru ñu bari dëkkuñu fi. Donc lii ma fi dégg yëpp, bu nu àndandoowul appliqué ndoor ko, lu may defante ko ay xeexante suñu biir, foog naa ni il faut le faire tout ça de façon intelligente de wala.
Dëgg la, te même sax boo xoolee décret bi nga xamante ne mooy wax ci kuréel boobu ñu taxaw. Xam naa bu génnee di ngeen ci gis wàllum conciliation. Maanaam conciliation mooy loo xamante ne dañuy toog entre bailleur ak locataire bi, ñu trouver benn terrain d'entente. Te je crois que sax man gis naa ay bailleur ak ay locataires yoo xamante ne ñoom seen diggante dem na sori na kii boo xamante ne ñoom ñooy waxtaanal seen bopp ba trouver terrain d'entente pour appliquer loi bi.
Dëgg la.
Voilà, donc tey je crois que même guerre mondiale, ba nit ñi demee ba guerre sax, Ñu mujj mooy dañoo toog di waxtaan.
dañuy waxtaan. Oui.
Donc même sax Yàlla suñu borom ci Alquran moo ngi leen naan avant ngeen di dogal dara, dee leen di waxtaan. Donc waxtaan boobu moom la état bi njëkkee def ko ci concertation yi, ba pare waxtaan ak ñëpp, ba pare nag ñëw indi dogal yi.
Diisoo.
Dogal yi nag du nag état bi rek moo koy appliquer, askan bi ci boppam moom mooy jàppale état bi appliquer loolu.
Oui. Très bien.
Tey boo da ngay xool rek, El Hadj Assane, dëkk yi ñu gën a développé, li tax ñu gën ñu développé, parce que ñoom dañoo am cette culture de la dénonciation. Maanaam lu ñu gis, lépp loo gis loo xamante ne gis nañ ko jaarul yoon, dañuy woo police.
Dëgg la. Oui.
Voilà, donc tey foog askan bi am cette conscience, cette responsabilité. Parce que ñoom tamit am nañ ci responsabilité.
Dëgg la.
Voilà.
Maslaa bi.
Voilà, c'est ça rek, ñu bàyyi di masla. Lu ñu gis loo xamante ne teguwul ci yoon, ñu dénoncé ñu ci ko ci nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllu boobu.
Ñuy maslaa rek. Dëgg la, il faut mu am benn dose de solidarité ci ñoom.
Voilà. Voilà, c'est ça aussi.
C'est-à-dire xam nga benn nit kese mënut a ñëw sax di wër koñ bay wax, mais buñ ci lëngoo rek ñoom, ñi bëgg a def safaan dinañ ko bàyyi.
C'est que le problème, El Hadj Assane, dañuy jël mesure bu état bi jël, am na partie askan boo xam ne dañ koy di politiquer. Te lii ay techniciens ñoo ci liggéey, sonn ci pendant ay weer, tëju seen bureau, génne texte yi, génne ay xalaat pour mun ko appliquer.
Ah, ragal naa ni ñoom xam nañ ni luyaas du politique, ndax amu ci kenn ku sa chef de parti ñëw di fay luyaas.
Jeex na tàkk.
Waaw, du APR, du PDS, du keneen, amul kenn ku sa chef de parti fayal luyaas. Yaa koy fay ba pare dese nag sa yeneen dépense njaboot yi. Kon voilà, si mbiri bopp la ñu def ca fulla ji war.
Jeex na.
Jeex na, jërëjëf Djibi Diakhaté, ñu ngi lay gërëm bu baax. Pape Djibril Diakhaté mooy commissaire aux enquêtes économiques la, doctorant ci wàllu droit pénal, nekk ci ministère du commerce, naka noonu directeur commerce intérieur Serigne Diaw.
Ñu leen di gërëm bu baax, Ablaye Diop ak Yacine ci technique bi, réalisation Boubacar Dieng. Ni nu ko waxee, du ñàkk ay bés bi di ñëw ñu amati ci beneen waxtaan, ndax lépp rek ngir ak oyofal la askan wi it. Bu fekkee dogal jib na ca mu jëm lool ci loo xam ne dina nekk oyofal ci moom, da koy approprié wu aki moo ko dox ca nag li ko ci war moom it, ndax defe naa ni ay 15 000, 20 000, 30 000 de moins, Ablaye jënd na saaku ceeb. Waaw, saaku ceeb nag, donte njawee ni moom kër gu ca ne xëy na ñaar ba ñett la ñuy soxla ci saak, waaye au moins benn ba wàcc leen. Ñu yendu ak jàmm.